Heure bu ñu ma mosee invité Mbacké, dama leen naan du ma ñëw.
Séddoo nañu xaalis ba bu yàgg.
Dama leen naan du ma ñëw.
Séddoo nañu xaalis ba bu yàgg.
Dama leen naan du ma ñëw. Heure bu ñu ma mosee invité Mbacké.
Séddoo nañu xaalis ba bu yàgg.
Dama leen naan du ma ñëw.
Ginnaaw mitin bi nga xam ne Ousmane Sonko, njiitul Pastef, doon na ko amal fii ci Mbàkke, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci hôpital bu moderne bi nga xam ne njiitu réew mi di Macky Sall tegoon na première pierre bi, mu nekk ay milliards yu takkoo takku. Waaye nag ba léegi ni daal fourage daal di xëddeen. Moom njiitul Pastef mu jàpp ne daal xaalis ba dañu ko séddoo, dañu ko pasar pasare.
Mënumaa ñëw parce que bu ñu ma laajee du ma am lu ma tontu.
Waaye ñëpp dégg ngeen coow li. Séddoo nañu xaalis ba bu yàgg.
Tey nag ñëw naa parce que dama ami pexe. Tey ñëw naa parce que président Macky Sall moo ma ne urgence laa bëgg ci stade Mbacké.
Toll ni fii, xoolal lu mel ni Touba. Touba ni muy toll yëpp, benn poste de santé, parce que loolu mënatuma ko wooy hôpital. Benn hôpital moo fa nekk, te gis ngeen hôpital ba état bu mu nekk. Touba ni muy toll yëpp, assainissement amu fa.
Parce que ministre des sports ngay déglu Mbacké, élus yi, responsable yi, maire yi, ñëpp fu ñu toll naan stade.
Ak ni muy toll yëpp, su ñu nee taw na tuuti, heureusement que fii du taw comme Casamance. Fii su doon taw comme Casamance, gëm naa da ngeen di xëy, ku mënul fay moom gisuma la. Te Bawol Bawol moom xamul ndox, mënul fay.
Tey nag ñëw naa parce que dama ami pexe. Tey ñëw naa parce que président Macky Sall moo ma ne urgence laa bëgg ci stade Mbacké.
Ñoo ngi may nettali benn bool bool bu ñu tabaxaloon kër ba def ca piscine, ba def ca kii baignoire, ñëw livré ko kër gi. Gars yi dañoo toog ci biti rek dégg muy yuuxu. Léegi dafa dugg ci baignoire ba, mënul génn, foog ni lab na nag. Kon ak ni muy toll yépp, ce minimum laa amul fii ci dëkk mel ni Touba.
Ñu invité la fi nga ñëw, xale yi ne stade, stade amoo loo teg seen loolu, désespoir la yéen. Moo tax man leen bàyyi leen, waxtu ma waree ñëw danaa ñëw.
Nee nañu teg nañ fi pose première pierre pour beneen hôpital, waaye ñëpp dégg ngeen coow li, séddoo nañu xaalis ba bu yàgg.
Waaye la ca tegu mooy xalif général des mourides dafa nekk yitteem.
2014 ba léegi nga pose première pierre, xaalis ba dégg naa séddoo nañ ko, tas na.
Waaw, boo dee jëwriñ bu dégg ndigal nag, ki la dénk wax la, ngay taalibe murit, xalif ba wax la, képp ku xam àdduna war ngaa xam ne yaafus mën a cee am place.
Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy am réew lu sérieux moo koy defar.